شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi bil Mustafa alayhi salaatun wa ala alihi maa sahbi turra li gafiran jumlata dunubi wa judli bi hudan minka qad yutahiru sabra. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a rafet te gën nee matale ci diggante jullit ak mbokkum jullitam. Tey nag ñu dikk ak yéen ci seen waxtaanu wàccaayu koor. Ñu indi rek diggante sëriñ bi ak cofeelam ci weeru koor ak bëgg gi nga xam ni bëgg na ko weer wi. Loolu nag di lu yaatu loo xam ni dañoo fas yéene di ko ànd ak yéen ndànk-ndànk, di ci barkeelu ba keroog ñu ciy dajale kem li nga xam ni moom lañ ci Yàlla xamal. Ndax sëriñ bi ak weeru koor moom lu yaatu la loo xam ni kenn mënu koo xam ku dul diggante sëriñ bi ak boromam. Sëriñ bi dafa bëgg Yàlla, Yàlla la yemale wut ak dara, bëgg gu jéggi dayoo, nga xam ne day waat sax ni Yàlla la gën a bëgg ci lépp. Ñu gis tamit cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yemale wu ko dara gannaaw Yàlla. Ñu gisaat cofeel gi mu am ci alquranul karim, nga xam ne diirub dundam musta tàqale koog moom. Sëñ Basiru nee na 20 at yi nekk ci digg dundam, maanaam guddi gu jot musu ko dundalee ci dul julli ak jàng alxuraan. Te boo julli yaa ngi jàng alxuraan, bu julli wut tamit mu ngi koy tari ci làmmiñam. 20 atam yu mujj mu boole bind ak julli ak di jàng alxuraan. Kon gis nga li mu waxoon ni urattiluhu ma dumtu hayyan, nga xam ni kon diir bi muy dund musu ko bàyyi gannaaw. Noonu la mel tamit ci weeru koor. Weeru koor dafa ma doon ne jëmm ju taxaw ci kanamu Cheikh Ahmed Bamba, muy wax ak moom: inni uhibbuka ya shahra siyaami bila ghashin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Sopp naa la yow weeru koor, bëgg naa la bëgg gu sell, gu set, gu raxu dara. Di ko wax ni inni uhibbuka xubba daati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Maanaam ci cofeel gi ba tey di ko xamal ni ko ni sopp naa la yow weeru koor, bëgg naa la bëgg goo xam ni bëggug jëmm la, maanaam sa jëmm laa bëgg, bëgguma la ngir may sàngam nga àndal, bëgguma la ngir ku la war am lii ci yiw, waaye dama laa bëgg rek ngir sa jëmm, ngir jëmmi Yàlla, nga xam ni boo jóge woon ci Yàlla te àndoog dara tamit ci ay may, teewul ma bëgg la rek ngir fonk gi la Yàlla fonk, ak tedd ga nga tedd fa kanamu sa boroom. Di ko ko seedeloo tamit, waaw, washhad bi xubbika xubba zaati yaa amali. Loolu ak cofeel la. Di ñaan Yàlla tamit weeru koor nekk soppeem ci bis pénc ba, bisub tiitaange ja, bisub tiis ga. Yàlla na nga def weeru koor muy sama xarit di sama soppe ca bis ba. Wa kun xabibiya yowmal hawli wal kamadi. Kon boo gisee cofeel googi sëñ bi am ci weer wi, da ngay gis ni fonk ko Yàlla fonk ak bëgg ko Yàlla bëgg rekk a tax. Ndax sunu boroom wax na ci xadiisul qudsi Bi Imaamu Nasaa'i nettali wax ni asawmu asawmu lii wa ana ajzi bihi. Sunu borom ne koor sama koora, man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kullu amal ibni aadama lahu ila sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Loolu di lu doy waar, nga xam ni mënees nañoo wax ne doomu aadama jëf jum jëf rek mënees naa seet jëf ji lan la yellool ci fay, wala jëf yoo xam ni sax dañ koy régler di ko calculer yi malaayika yi di ko seet. Waaye bu dee koor moom, borom bi moo koy fayal boppam. Te sunu borom ca tabeem ga nga xam ni ak payam amul fu muy tàmbali, amul fu muy yem, kooku ku mu nar a fay, loolu jar na góorgóorlu, jar na sellal, jar na def ngir jëmmam rekk tax. Ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bés bu set ci weeru koor sunu boroom dana goreel 600,000 nit, junni nit yoo xam ni sawara lañ waroon a dem, nga xam ne defuñu dara ci lu baax ba Yàlla wër leen a yóbbu sawara. 600,000 nit sunu borom dana leen goreel ci sawara, yóbbu leen aljana bés bu set ci weeru koor, maanaam 600 000 personnes. Buñ demee ba bés bu mujj ba la sunu boroom génnee woon ci bis bu njëkk ba, génnee ko ci bisu ñaareel ba, génnee ko ci bis yépp ci weeru koor daal, maanaam lu ñu toll lay génneewaat ca guddi gu mujj ga ca weer wa. Nga xam ni boo defee 600 000 divisé par 30, maanaam multiplié par 30, day jox 18 millions bu fekkee 30 fan la ñu woor. Nga xam ni 600 000 yi muy génnee chaque jour ci weeru koor di leen yóbbu aljana, ñoo xam ne sawara lañ woor na dëkkee, ca bis mujj ba day génne 18 millions la mu génne woon ci weer wépp, da koy génnewaat lu ñuy toll ca bis mujj ba. Nga xam ni kon bisu mujj ba bu ñu waree 30 fan, 18 millions yoo xam ni sawar lañu waroon a dem, nga xam ne deful ñu Yàlla lenn lu baax, nga xam ne bokkut ak gaa yi di góorgóorlu ci lu baax, nga xam ni incha allahu taala aljana leen Yàlla dig. Lu ñu toll sunu borom dina ko génne ca sawara yóbbu ko ci aljana. Nga xam ne waaye dañoo woor 29 jours, day nekk kon 17 millions 400 mille personnes. Loolu di wane fonk gi nga xam ne sunu borom fonk na ko weer wi. Ba tey it guddi goo xam ni moo gën 1000 weer, nga xam ni 83 at la ak lu teg, guddi googi ba tey sunu borom da koo dëxëñ ci weeru koor, muy Laylatul Qadr. Loolu di wane tamit fonk gi nga xam ni sunu borom fonk na ko weeru koor. Kon weeru màgg la, weer wu Yàlla màggal la, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Kon Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, te Yàlla nangul ñu lépp luñ ko ci jaamu, te fulal ñu ko, te musal ñu seytaan yi, te defal ñu ñu dundal ko comme na mu ko bëggee, bi jahi sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الفل والرغد.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.